Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe bu waxtaane Sëriñ Tuuba, seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit Maxtaar Kébé Cheikh Saalihu Mbàkke ñëwaat na ci téere bi nga xam ne mooy Diiwaanul Mashari, téere Sëriñ Ibrahima Jóob al Mashari, mu way ci Cheikhul Xadim way yu yéeme. Téere bi yóbbaale ci ay xam-xamit, xam-xam yépp yuñ soxla woo ci langu arab. Ñu ngi koy ànd ak Sëriñ Moussa Diop, ab sëtam, moo féete woo ci wàllu jàng bayit yi. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saalihu féetewu ci tekki baat yi. Di nuyu nag tey siyaare bokk yépp, waaye tàmbalee na yóbbeeg siyaare bi ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko Yàlla wattu te aar ko te yàggal ko fi ak ñëpp. Di siyaare it waa kër Sëriñ Tuubaa gépp, bàyyiwuñu kenn, waaye dikkaat ci ëtt bi nga xam ne mooy As-Samadiyya waxtaane Cheikhul Xadim. Di fi nuyu Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko siyaare bu baax Mbàkke ci jëfam ak yéeneem ak i taxawaayam te lépp ñeel Sëriñ Tuubaa. Ñëwaat ci suñu bokk yi nga xam ne it ñoo topp téere bi ànd kook ñun, di leen siyaare, waaye di siyaare nag waa daara ñëpp. Tey nag noo ngi ci baxrul basit bu tàmbalee ci zaanam tidaaxuka awtaadi wa asbaabi yaa man mada ixuhu kasbi wa asbaabi. Mu ne zaana taaru na wala rafetal na, imtidaaxuka saw tagg, saw tagg rafetal na, awtaadi samay watat, wa asbaabi ak samay sabab. Ci watat ak sabab ci la baxru génn. Sabab di sabab ñaar, muy sababu thaqil ak sababul xafiif. Watat di ñaar, watadul mafruuq ak mbokkam ma watadul mañ moo. Suñ nee nag ay watadam, watat mooy lan? Li muy tekki ci arab mooy bant bi téye buumu xayma bi, loolu mooy watat. Asbaab nag, sabab nag mooy buum gi nga xam ne moo jóge ci xayma bi ñëw ci bant bi. Kon loolu mooy pirim cosaan mi. Kon day mel ne sababun ak buum la, watadun di ab bant. Waaye nag fii lu ñu fi jublu bi mu nee sabab rek dañ koy jàppe mooy samay way. Zaana rafetal na imtidaaxuka sag tagg, awtaadi wa asbaabi samay way, ndax loolu lépp buñ ko boolee moo tudd way. Moo tax moom la borom xam tuddee itlaaqul juz wa iradatul kull. Ab xaaj nga tudd ko te fekk lépp nga ca jublu, ndax sabab ak watat ab xaaj la, waaye liñ ci jublu rek mooy shi'ru mi nga xam ne mooy ay way. Yaa man yow sëriñ bi nga xam ne madaixuhu ay taggam, kas bi mooy sama fàggu, wa asbaabi tey sama sabablu. Sabablu mooy lu may wut di ko fàggu rek, maa ngi koy takk wala ma tënk ko ci way la. Anta yow mi may wax nag alxadiimu yow aji liggéeyal yonent ba, alladi ka nga xam ne jàmmat bari na fadailuhu ay ngëneelam. Yaay liggéeykatu yonent bi nga xam ne ku baree bari ay ngëneel nga, ku baree bari ay ngëneel nga. Bari na an tuadda bu ci bu deefi lim ko, bari na ba mëneefu koo lim bi aqlaamin ci ay xalima li kuttaabin ñeel way bind wala nga ne ay bindkat. Anta yow alxadiimu yow aji liggéeyal yonent ba, alladi ka nga xam ne shaat siiw na manaaqibuhu ay darajaam. Yoway liggéeykatu yonent bi nga xam ne say daraja siiw na suyu'a xaysin kem siiwu ab taw, minal wasmi yi tukkee ca céeba ma muy taw bu njëkk ba, miskaabin buy ab sotti waakoon, te fekk nag céeba la daa tooy, ndax am na céeba yoo xam ne ñaare du tooy, Day naqent wala mu ta tànk, waaye nee na ko yow sa ceeba yow miskaab la. Anta yow alxadiimu, yow aji liggéeyal yonent ba, alladi di ka nga xam ne jàmmat bari na mafaaxiruhu ay ndamam. Yaay liggéeykatu yonent bi nga xam ne dangaa bari ay ndam. Mu ne ko ah, mu ne ko walaysa fi sabqihi, nekkul ci ak jiitoom saxsun jëmm bi murtaabin ci ak sikk, kenn sikkul ne moo jiitu ku dul moom. Kon tàmbali ñeenti bayit yooyu nee na ko ci sag tagg la samay bayit rafete, ci sag tagg la laay fàggoo ko sababloo. Yoway aji liggéeyal yonent bi nga xam ne ku bari ay ngëneel nga ba mëne su ko lim ci di ko bind ci ay xalima ñeel ab bindkat, li kuttaabin ñeel ab bindkat. Yow aji liggéeyal yonent bi nga xam ne say daraja dafa siiw kem siiwu ab taw, bu tawee kenn ku nekk danaan biig daa taw. Taw boobu nag sax far nag jóge ca ceeba ma nga xam ne daa ñëw te tooy. Taw boobu day yomb xam, ñëpp di naan tawlu nan, tawlu nan, suñ dëkk tawlu nan, kenn du ne tawluwul. Mooy alwasmiyul miskaab. Nee na ko yow aji liggéey yonent bi nga xam ne ku bari ay ndam nga, te sax nag sa jiitu nit moom kenn sikku ko, kuy nit yaa ko raw. Mu ne ko anta yow alkarimu, yoway aji tedd ja, allazi ja nga xam ne xat axjala gàcceel na alkurama way tedd ña. Yoway aji tedd joo xam ne ku tedd ku nekk gàcceel nga ko ndax yaa ko kawe tedd nga. Waxat ala, te yoway ki nga xam ne kawe na kulla awwaahin, bépp ab toroxlu waakoon, wa awwaabin, te dib dellu waakoon ca Yàlla, di ab tuubaakoon. Képp kuy toroxloo ko dellu ca Yàlla it kawe nga kooka, ci gën koo mën a toroxlu, gën koo mën a dellu ca Yàlla. Anta yow aljawaadu, yoway tab ba, alladi ba nga xam ne amat matale na mawaahibuhu ay mayam. Yoway tab bi nga xam ne ay mayam bàyyiwul fenn, daj na fépp. Wa axjalat, te gàcceel na kulla haamil juudi, yépp aji dotti ji ak tab, wa haabin ku dib maye waakoon, kuy dotti ak tabam ak a mën a maye, sa tab gàcceel na ak tabam. Fa laysa mithluka, déet sam kem, fii urbin di nekk ci liy tudd arab, muy lii làkk arab, wala ajamin du caaginu lii làkk ajam, muy lii làkk lu dul arab. Bal li fi ne muy li am te wér te wóor, foq te kawe nga man ka nga xam ne faaxa kawe na, ki kawe yow nga kawe, nga kawe ko ci lan? Fi ilmin, ci xam-xam, wa aadaabin ak i teggin. Kiñ ne daa kawe, kawewaan nga ko ci xam-xam ak teggin. Innal afaadila, naka way baax ya, amthaalu nujuumi, misaali ay biddiw lañ maxan mboole seen. Ñi baax ñëpp dañuy taxaw mel ni ay biddiw. Wa anta yow nag kashamsi, dangaa mel ni ke jant ba fardan ci wéetu. Ndax ku nekk xam na ne ay biddiw a am waaye ay jant amut. Kon yow ay jant ba ci ni jant bi wéetoo bayna ahbaabin, ci diggante ay soppe. Comme ñoom ay biddiw lañ, dañuy bari te niroo. Yow nga ñëw nag ëppe leen doole en tant que jant bi, waaye nag wéetoo ne jant bi. Anta yow alwaliyu, yoway waliyu wa, alladi wa nga xam ne jàllat màgg na wilaayatuhu ak palam, ku ñu fal nga koo xam ne ku màgguk pal nga. Wa kunta nekkoon nga lillaahi ngir Yàlla képp, abdan di ab jaam, xayra bawaabin buy ngën ji ab bëkk néeg. Bëkk néegub Yàlla nga, jaamakatub Yàlla nga, yaay ngën ji bëkk néeg ci yoonu Yàlla. Al bawaab buñ ko tuddee buntu néeg mooy ki taxaw ci buntu bi waxtu nekk. Anta yow alwaliyu, yow waliyu wa, alladi wa nga xam ne taxmi dana aar jamaatana sunu mbooloo, wala mu ne yaxmi dana aar jamaatana sunu mbooloo alal asax. Falam taxaf ragalut moom kan mbooloo ma durra zi dufrin lori waroom we, muy luy gaañe ci we, wa aniyaabin ak i sell wala luy gaañe ci sell. Am na ci ndegment yi ndegment yoo xam ne ci wee la ñuy gaañee, am ci ndegment yi ndegment yoo xam ne ci bëñ la ñuy gaañee. Mu ne ko nag aar nga sun mbooloo mi ba ragalatuñ ku yore ak fetal daal mbaa ko yoru yat, noonu koy tekkee. Allahu Yàlla ataaka jox na la kun baatub kun, tux nii dana doy, da nga woomalal, tux nii da nga woomalal ma bila sababin ci ludul ak sabab lu man chita ku la soob. Yaa yore kun, ku la neex mu woomal saa muy sabablu. Yaa mughniyan, yow aji doylu ji nga xam ne wala aji woomal ji nga xam ne aghnaa doylu na an asbaabin walif ay sabablu. Yow day ku doyloo Yàlla nga ba doo sabablu. Am na fu mu ko wax wa bi Muhammadin anil asbaabi. Nee na ko nag yow da ngaa doyloo Yàlla ba doo sabablu, moo taxit jox nañ la kun ba kum ku la neexit nga jox ko ba du sabablu. Xëpp mayal kon lii ñeel ma xanaa an am koom aziman mu màgg, may ma koom mu rëy. Laa nafaada deetug jeex la di ko ñeel moom koom moomu. Nag ma may koom mu dul jeex nag kañ min baadi itqin ginnaaw ak goreel, nga goreel ma. Dafay tudde boppam ab jaam bëgg a gore, te jaam bi li tax mu tudde boppam ab jaam ci Yàlla daa bëgg suñu borom goreel ko ci sawara. Mu tudde boppam ab jaam fii ngir bëgg suñ sëriñ bi goreel ko. Wa baa'id te nga soril kullama aabin bu mu ci ayib, ayib yépp nag ma ko sorilal. Inni naka man ittaxastuka jàppe naa la kanzan ngay ndàmb wala nga ne ngay trésor. Unfiqu danaa dépenser wala danaa dundal minhu ci moom man shi'tu ku ma soob. Jàppe naa la ngay sama ndàmb loo xam ne sama ndàmb loolu ci lay dundale ku ma soob. Mata shi'tu ak waxtu wu ma soobe. Bishran nag muy mbégte doona irhabin ci lu ak tiital. Jàppe naa la ngay sama trésor loo xam ne ci lay financé ku ma neex ak waxtu wu ma neexe, ndax dangay doon sama contentement boo xam ne andut ak njàq rek tiitaange. Yaa man yow ki nga xam ne bihi ci moom axyaa la dundale allahu Yàlla. Yow ki nga xam ne ci koo kii may bëgg a wax la Yàlla dundale kulla makramatin bépp tiraanga. Ci yow la su borom dundale la tiraanga yi. Fa kaana nekkoon na moom kooku de bishran di mbégte li awwaabin ñeel ab delluwaakon ci Yàlla wa tawwaabin tëdib tuubaakon. Taaba bi maanaa rajaa. Foqta kawe nga alxalaa'iqa mbindeef ya ci li may bëgg a wax fii xalqin ci bind wa fii xuluqin ak ci jikko. Xalq mooy zaahir, xuluq mooy baatin. Wa fii fadaila ak ci ngëneel it mu ne ko xam mu ne faaqat kawe na say ngëneel xasra xussaabin takkuk way lim wala nga ne takkuk way calcul. Kenn ku ko mën a takk ci calcul amut. Anta yow ashujaau yow ay jàmbaar ja alladi ja nga xam ne in qaama njéem jóg na muftaxiran di aji ndamoo yow man ci benn bis. Jàmbaar nga joo xam ne saa yoo jógee bëgg a ndamoo ci benn bis nga ne ko xam mu ne te sattara nëbbutu ji laythul xaabi gaynde gol ba fil xaabi ca gol ba. Soo nee tëll ngir ndamu gaynde ga nekkoon ca gol ba day nëbbutu ji ca gannaaw dédd ya ndax xam ne doo moroomam. Faaxat kawe na maqaamaatuka say daraja al ula al uliya ya di kawe lim kawe mooy lan yadal fudala loxol way baax ya. Sa maqaama fa mu ne bu gaa yu baax ya tàllalee seen loxo daf ko dul jot. Wa fustata texe nga biddaari ca kër ga wal miftaaxi ak caabi ja wal baabi ak buntu ba. Muy jël nga lépp kër boo buñ la nee kër gaa ngoog buntu baa ngoog caabi jaa ngoog nee na ko kon yow yaa jël lépp bàyyi loolu kenn dara. Alayka Yàlla nekk ci yow ridwaanu rabbi ngërëmal sama borom maha sixaabika ànd ak say àndandoo ma zaana nag feeg di rafet imtidaaxuka feeg di rafetal imtidaaxuka saw tagg awtaadi samay watat wa asbaabi ak samay sabab. Waxoon nañ ne watadul mañ moo watadul mafruux sababu xafiif sababu thaqil. Sabab mooy buum gi jóge ci xayma bi, watat Mooy bant bi ñu duut pour xayma bi bañ a naaw. Mu ne ko nag feek maa ngi jël say way di la tagg, samay way di rafet rek, yal na Yàlla defal la ngërëm. Kon loolu mooy njëlbeenu xasida gi, ñu jaaraat ci gën a leeral ñu maanaa yi insha Allah rabbi. Partie bu njëkk bi muy ñeenti bayit yi waxoon nañ maanaa ya, waaye kon antal karimu allazi qad axjaral kurama ci la ñuy tàmbalee. Mu ne ko yow ko baax nga koo xam ne way baax yi da nga leen di gàcceel, te kuy delluwaat ca Yàllaa ko tuub kawe nga ko. Yoway tab bi nga xam ne sak tab daa matale, nga gàcceel nag képp kuñ naan daa mën a maye, gàcceel nga ko. Sam kem amul ci arab, amul ci ajam. Arab mooy lu làkk arab, ajam mooy lu làkkul arab. Kawe nga képp koo xam ne daa kawe woon ci xam-xam ak teggin, bi nga dikkee kawewaat nga kooka. Way baax yi dañoo mel ne ay biddiw ñoom ñëpp, yow nga mel ne ab jant, ndax biddiw dañoo bari, jant bi daa wéet fardan. Ak it ni nga nekkee ab jant ci diggante say soppe, noonu nga nekkee, noonu nga mel. Yooyu waliyu mi nga xam ne sag wilaaya dafa màgg, te it ngay buntub Yàlla boo xam ne jaamukatub Yàlla nga. Yooyu waliyu mi nga xam ne da ngay aar sam mbooloo wala sunu mbooloo mi, ba sunu mbooloo mi ragalatul ku yore aw we, ragalatul ku yor ay sell, muy arme boo mën a indi rek sunu mbooloo mi ragalatuñ la, ndax yaa tax. Kon dalal nga sunuy xel. Sunu borom la jox kun nag ngay woomalal ku la soob ak waxtu wum la soobee. Loolu sunu borom la ko jox. Kon nag ma may man ak doylu ak woomal gu goo xam ne doo tàqale koog man mukk mbaa muy jeex, ginnaaw boo ma goreelee te nga soril ma nag lépp loo xam ne ayib la. Ci la wee ne ko man jël naa la ngay sama trésor boo xam ne ci laay dépenseel ku ma soob ak waxtu ma soobe, ngay contentement ci man di mbégte moo xam ne amatuma dara lu may tiit. Sun boroom moo dundal ci yow sëriñ bi lépp loo xam ne teraanga la, nga daal di nekkaat it di mbégte moo xam ne képp kuy delluwaat ci Yàlla ak a tuub mbégteem nga. Kawe nga mbindeef yépp ci zaahir ak ci baatin, ci bind ak jikko, ak ci ay ngëneel yoo xam ne it kawe na takkuk ab kalkinkat wala takkub machine calculatrice. Yoway jàmbaar ji nga xam ne soo jógee ngir ndamu gaynde ga woon ca gol ba day nëbbu ci waat ca gol ba, ndax xam ne doo moroomam. Loolu tashbih bu rafet la. Say daraja kawe na loxol way baax ya, ndax nit mën nga koo sut tuuti waaye bu yoqamte koo jot la. Waaye nag yow fa nga nekk ña baax buñ taxawee ba seen taxawaay jeex, ñu tàllal seen loxo ba mu jeex, mënuñoo egsi ci yow. Kon nag yaa kawe, waaye yaa texe ci moom kër ga, texe ci taxaw ca buntu ba, texe ci yor caabi ja. Yal na Yàlla def ci yow ngërëmam la ak say àndandoo. Fekk tagg gi ba lay tagg nag mi ngi rafet ci samay way, muy samay awtaat ak samay sabab. Kon baax na mbokk yi, xasida gu njëkk gaangoog seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké, ñu waajaat dugg ci xasida ak ñaareel gi.
Bismillah. Barke Borom Tuubaa. Xaala Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari fi madhi Cheikh al Xadim min al basit. Zaana imtidaahuka awtaadi wa asbaabi yaa man madaihuhu kasbi wa asbaabi. Anta alxadimu allazi jammat fadailuhu an an tuadda bi aqlaamin likutaabi. Anta alxadimu allazi shaa'at manaaqibuhu shuyuu'a ghaythin min almasmi miskaabi. Anta alxadimu allazi shaa'at manaaqibuhu shuyuu'a ghaythin min alwasmi miskaabi. Anta alxadimu allazi jammat mafaaqiruhu walaysa fi sabqihi shakhshun bimurtaabi. Anta alkarimu allazi qad axjala alkuramaa wa qad ala kulla awwaahin wa awwaabi. Anta aljawaadu allazi ammat mawaahibuhu wa axjalat kulla haamil juudi wahaabi. Falaysa misluka fi urbin wala ajamin بل فقت من فاق في علم وآداب. إن الأفاضل أمثال النجوم معا، وأنت كالشمس فردا بين أحبابي. أنت الولي الذي جلت ولايته، وكنت لله عبدا خير بواب. أنت الولي الذي تحمي جماعتنا، فلم تخف در ذي ظفر وأنياب. الله أعطاك كن تغني بلا سبب، من شئت يا مغنيا أغنى عن أسبابي. هب لي غناء عظيما لا نفاذ له، من بعد عتق وباع كلما عابي. هب لي غناء عظيما لا نفاد له، من بعد عتق وباعد كلما عابي. إني اتخذتك كنزا منه أنفق من شئت متى شئت بشرا دون إرهابي. يا من به الله أحيا كل مكرمة، فكان بشرا لأواب وتواب. فقت الخلائق في خلق وفي خلق وفي فضائل فاقت حسر حسابي. أنت الشجاع الذي إن قام مفتخرا يوما تسطر ليس الغاب في الغاب. فاقت مقاماتك العليا يا ذا الفضلاء، وفزت بالدار والمفتاح والباب. عليك رضوان ربي مع صحابك ما زان امتداحك أوتادي وأصبابي. عليك رضوان ربي مع صحابك ما زان امتداحك أوطادي وأسبابي. وله أيضا من البسيط: يا أيها العارف العالي مكانته، وفي الفراديس قد تبنى مدينته. ويا جواد الكريم البحر نائله، ويا عزيزا به عزت جماعته. ويا وليا عليا لا نظير له، في الشرق والغرب قد شاعت ولايته. يا شيخ أحمد يا غوثي ويا سندي، يا فائقا كل من زاعت فتوته. شكوى مريد بعيد منك قربه، حسن سجاياك يا من فاض منته. يشكو إليك أمورا كدرت زمنا، والجود ينطقه واللؤم يسكته. ففي ضمائره نار يؤججها سود القطوب، ولما ضاق حيلته. ولم يجد من كريم يستجير به سواك جاك وفي جدواك رغبته. يا شيخ أنقذ لمن جلت خطيئته، ولا تدع مع النيران تبهته. يا شيخ لا تتركن مرأ يحبك في سود الخطوب فتفنيه بليته. وكيف تترك في البلوى محبك يا شيخي وفيك وإن أخطى محبته. وأنت بحر لمن يرجون داك وما ينفك راجيك تأتيه رغيبته. أتاك يا شيخ مرء تال من لعبت به القطوب وغابت منه فرحته. أتاك يا شيخ مرء طالما لعبت به القطوب وغابت منه فرحته. فلتشفه وبه يا سيدي رمق، فإن تراخيت قد هانت منيته. يا من هو الفضل مسوى الخير أجمعه، ومعدن الجود والتقوى خزينته. يا من هو الفضل مسوى الخير أجمعه، ومعدن الجود والتقوى خزينته. مأوى العفاة ملاذ المرملين معا، غوث المساكين لا تفنى عطيته. ويا جواد الكريم المستجار به في النائبات فلا تخشى رعيته. ارأف بعبد ذليل فيك نصرته، ما زل من بحبيب الله نصرته. ومن توسل بالمحبوب مبتغيا نيل المنى كيف لا تأتيه منيته. يا أكرم الكرماء حقا وأجودهم نصرا عزيزا لمن جلت خطيئته. أتى مقرا بعظم الذنب معترفا عذاب عفك تمحى عنه زلته. عذاب نورك تصرو عنه ظلمته. عذاب تنحى بجود منك فاقته. أنت الولي الذي علت مراتبه وكل قطب به استعلت مكانته. أنت الولي الذي علت مراتبه وكل قطب به استعلت مكانته. وكل قطب عظيم القدر ذو رطب عن عظم قدرك قد تنحت رتبته. أنت الوحيد الفريد المستقيم فمن لم يدر فضلك لم تنفع طاعته. أرضيت ربك إذ أرضى الورى بدعا أمتها بالذي عمت إماتته. لولا مخافة ربي قلت فيك ثنا أنت العظيم الذي بانت عظامته. وهل على مغرض إن قال يقرضكم أنت الكبير الذي بانت كبارته. ولم تزل بجليل منذ قلت له أنت الجليل الذي بانت جلالته. إن كنت تبغي من المولى شهادته أبشر أتاك كما تهوى شهادته. سبحان رب كريم لا شريك له فاضت عليك بلا حد عنايته. أعيا مدادي وأقلامي ونطق فمي أدنى مديحك يا من تاب خيمته. جزاك عني الذي يجزي لمن علموا خير الجزاء كما جوزي خليفته. بحرمة المصطفى صلى الإله له والآل والصحب ما غابت نهايته. بحرمة المصطفى صلى الإله له والآل والصحب ما غابت نهايته. Barke Borom Tuuba. وله أيضا من البسيط: يا أيها العارف العالي مكانته وفي الفراديس قد تبنى مدينته. ويا جواد الكريم البحر نائله ويا عزيزا به عزت جماعته. ويا وليا عليا لا نظير له في الشرق والغرب قد شاعت ولايته. يا شيخ أحمد يا غوثي ويا سندي يا فائقا كل من زاعت فتوته. شكوى مريد بعيد منك قربه حسن سجاياك يا من فاض منته. يشكو إليك أمورا كدرت زمنا والجود ينطقه واللؤم يسكته. ففي ضمائره نار يؤججها سود القطوب ولما ضاق حيلته. ولم يجد من كريم يستجير به سواك جاك وفي جدواك رغبته. يا شيخ أنقذ لمن جلت خطيئته ولا تدع مع النيران تبهته. يا شيخ لا تتركن مرأ يحبك في سود الخطوب فتفنيه بليته. وكيف تترك في البلوى محبك يا شيخي وفيك وإن أخطى محبته. وأنت بحر لمن يرجون داك وما ينفك راجيك تأتيه رغيبته. أتاك يا شيخ مرء تال من لعبت به القطوب وغابت منه فرحته. أتاك يا شيخ مرء طالما لعبت به القطوب وغابت منه فرحته.
Faltashfihi wa bihi ya sayyidi ramaqun fa in taraaxayta qad haanat maniyatuhu. Yaa man huwa alfadlu maswa alxayru ajma'ihi wa ma'dinul juudi wattaqwa xazinatuhu. Yaa man huwa alfadlu maswa alxayri ajma'ihi wa ma'dinul juudi wattaqwa xazinatuhu. Ma'wal ufaati malaazul murmiliina ma'an gawsul masaakiini laa tafnaa atiyatuhu. Wa yaa jawaadul kariimul mustajaaru bihi fi naa'ibaati falaa taxshaa ra'iyatuhu. Ir'af bi abdin zaliilin fiika nusratuhu maa zalla man bi habiibillahi nusratuhu. Wa man tawassala bil mahbuubi mubtagiyan naylal munaa kayfa laa ta'tiihi munyatuhu. Yaa akramal kuramaa haqqan wa ajwadahum nasran azizan liman jallat xati'atuhu. Ataa muqirran bi uzmi zanbi mu'tarifan aza bi afika tumha anhu zallatuhu. Aza bi nuurika tasru anhu zulmatuhu. Aza tunaxaa bi juudin minka faaqatuhu. Anta alwaliyu allazi allat maratibuhu wa kullu qutubin bihi ista'lat makanatuhu. Anta alwaliyu allazi alat maratibuhu wa kullu qutubin bihi ista'lat makanatuhu. Wa kullu qutubin azimi alqadri zu rutabin an uzmi qadrika qad tanhattu rutbatuhu. Anta alwaxidu alfaridu almustaqimu faman lam yadri fadlaka lam tanfacu taacatuhu. Ardayta rabbaka is arda alwara bidaan amattaha billazi ammat imatatuhu. Lawla maxaafatu rabbi qultu fiika sana anta alazimu allazi baanat azamatuhu. Wa hal ala mughrizin in qaala yuqrizukum anta alkabiru allazi baanat kabaratuhu. Walam tazal bijalilin munzu qultu lahu anta aljalilu allazi baanat jalalatuhu. In kunta tabghi min almawla shahadatahu abshir ataaka kama tahwa shahadatuhu. Subhana rabbin karimin la sharika lahu faadat alayka bila haddin inayatuhu. Aya midaadi wa aqlaami wa nutuqa fami adna madihaka ya man taaba xiimatuhu. Jazaaka anni allazi yajzi liman alimu xayra aljazaa'i kama juuzi xalifatuhu. Bixurmati almustafa salla alilahu lahu wal aali wassaxbi ma gaabat nihaayatuhu. Bixurmati almustafa salla alilahu lahu wal aali wassaxbi ma gaabat nihaayatuhu. Barke Borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon ñu ñëwaat ci ñaareelu xasida gi ni ko Sëriñ Moussa Diop jànge léegi. Ñu ngi koy sant ci njàng mu neex mi te aw yoon. Yaa ayyuhal aarifu al aali makaanatuhu wa fil faradiisi qad tubna madinatuhu. Jërëjëf seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou moo ñëwaat ci ñaareelu bind bi ci diwaanul Mashari bu Cheikh Ibrahima Diop al Mashari radiyallahu anhu wa arda, di ci tàgg Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda. Ñu ngi koy jàllale fii ci As-Samadiyya, waxtaane Cheikhul Xadim ci ndigal ak taxawaayu Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou, di jottali ab nuyoo ci Cheikh Muntaqa ak bokki jullit yépp. Mu ne yaa ayyuhal aarifu, yow ji aji xam, aarif billaahi la bëgg a wax. Al aali kay aji kawe, makaanatuhu darajaam. Mu ne kii may bëgg a wax te muy aji xam joo xam ne ku kawe daraja la. Wa tub naa def na tabax madinatuhu njénnéem wala ab dëkkam fil faradiisi ca firdawsiya. Ki may wax nii di Cheikhul Xadim, njénnéem la muy dëkkam ba, ña ngi ko tabax ca firdawsiya. Wayaa jawaadu, yow tab bi, alkariimu Bay aji tedd albaxru kay géej naa iluhu ay mayam. Tab bu tedd nga te say may géej la. Mu ne albaxru kay géej naa iluhu ay mayam. Wa yaa azizan, yow aji të am kem, bihi ci moom ku baax ku tedd kooku may waxe, azzat la tedde jamaatuhu mbooloom, daa baax baaxal ñoñam. Wa yaa waliyan, yow kilifa, aliyan guy aji kawe, laa nadira deet ndend laxoo di ko ñeel. Mu ne ko yow kilifa gu kawe gi nga xam ne amoo ndend fi sharqi ci penku, amoo ndend wal garbi ak sowu, xat shaat siiw na wilaayatuhu ak wilaayaam wala wilaayatuhu ak palam. Nee na ko ku siiw ak pal nga, fuñ la waxee rek ñu ne xam nañ Cheikh Ahmadou Bamba. Yaa Cheikhu Ahmadou, yaa xawthi, yow sama xettilikukaay, wa yaa sanadi, tey sama wéeruwaay, muy ki may dimbali ci mbir yi. Yaa faiqan, yow aji kawe, kulla man, képp koo xam ne daat siiw na futuwatuhu ak njàmbaaram. Al futuwa mooy ange bi nga xam nit ki dana ko am ci diggante mu nekk aw waxambaane akub dore, kooku mooy al futuwa. Day am foofu jàmbaar ndax yaram wi day mat, xel mi itam day dëgër, ba noppi itam mu amu fit. Loolu mooy al futuwa, mooy ak njàmbaaram. Nee na ko nag koy kawe, yaa kawe képp koo xam ne ñépp siiwal nañ ne kooka jàmbaar la, yaa ko kawe. Woo na ko nag yaa ayyuhal aarif, woo na ko yaa jawaadu, woo na ko yaa waliyan, woo na ko yaa cheikhu Ahmadu. Lu mu koy doyee? Mu ne ko shakwa muridin, njàmbatal ab taalibe, baidin buy aji sori min ka ci yow. Kii wax ak yow nee na ko ah, mu ne ko fi mu nekk daa sori, waaye nag qarrabahu jegeñal na ko xusnu sajaayaaka, rafetuk say jikko. Ku la sori la, waaye sa rafetuk jikko yi tax na mu mel ne ku la jege. Loolu mooy abordement. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nii dafa sori lool, nga ne ko eey sëñ bi, mu ne la ah, nga ne ko damaa bëgg nga may ma nangam, mu daal la koy may fa saasa. Kon yow rafetuk jikko yi kooku moo tax mu mel ne ki la sori woon da laa daal di jege. Yaa man, yow ki nga xam ne fa ba bëbbal na minnatahu ay xéewalam. Ku la sori la, sa rafetuk jikko ñoddi ko ci yow ba mu jege la, te bim la jegee nag ngay koo xam ne say may day bëbbal ni am wal. Kooku nag chakwaa bi lan la? Chakwaa muridin la waxoon rek, njàmbatal am murid. Nga ne ko lu muy jàmbat? Mu ne yashkoo dafay jàmbat moom murid bi. Kon mi ngi koy doon andil nag tawdih. Yashkoo dafay jàmbat ilayka jëm ci yow umooran ay mbir. Murid bii andi ay njàmbatam te sori woon la lool, sa rafetuk jikko tax mu jege la, nga am may yi dul jeex, daa ñëw di jàmbat ay mbir yoo xam ne kaddarat nëxal na zamanan jamono, jamono nëx na ngir ay mbir. Waaye nag wal juudu tab ga yontiquhu dana ko waxloo, waaye wal lu'mu yeddu ga yuskituhu dana ko noppiloo. Sag tab rekk a tax mu ñëw di la wax njàmbatam, kon sag taba ko waxloo. Waaye nag yeddu gi nga xam ne yeddu na ko moo koy noppiloo, ndax lim def dafa garaaw. Su demee ba koy bëgg a wax xam na ne baax nga mbaaxu mën koo dégg, waaye su demee ba koy bëgg a wax far noppi itam, ndax li ëpp na la dégtal. Loolu mooy baatub wal juudu yuntiquhu wal lu'mu yuskituhu. Kon nee na ko yaa ayyuhal aarifu, yow ji aja xam Yàlla te kawe lool ay daraja, sa kër nekk firdawsi, yow mi nga xam ne yaay tab bu tedd bi, géej sax say maya, waaye yow doo mayi géej, say géej ci boppam moo ñëw di bokk ci say may. Yow mi nga xam ne yaa tedd te defaru aar sa mbooloo, yow waliyu mi nga xam ne dangaa kawe amoo ndend ci arab ak ci penku, wala amoo ndend ci penku ak ci sowu, sag wilaaya it siiw fépp. Nga tudd Cheikh Ahmadou di sama wéeruwaay, di sama xettalikukaay. Yaa kawe nag képp koo xam ne dañ naan jàmbaar la. Njàmbatal murit bu la sori te li tax mu jege la mooy sag rafet jikko, ba noppi nag fekk la ngay borom may yuy baawaan. Njàmbatal murit boobu nee na daa ñëw di jàmbat ci yow Mbir yoo xam ne dafa nëx, jamono ju jafe, mbir yu taq. Sag tab nag moo tax mu bëgg la ko jàmbat, waaye léeg-léeg mu dem bay bëgg a noppi ndax li muy bëgg a jàmbat. Fa fi damairihi, nekk na ci ay biiram, naarun sawara. Kon daa mel ni ay baljatam dafa am sawara soo xam ne yu ajjijuha dana ko jërëx jërëxil soodul xotoo bi way ñuuli mbamb ya. Alxutoobu sawda mooy mbamb yi nga xam ne boo ko tegee ci deru nit, nit ka defoon ko day mel ne lëndëm. Wala ma daaqa, ba mu xatee xiilatuhoo pexeem, dem na nag ba pexeem itam xat. Pexe mu xat mooy amul fu mu mën a jëm ba mën a xettali ko ci li ko dal. Wala yejid, amul it, min karimin ci aji tedd, yastajiiru, aji tedd joo xam ne dana mën a xettali ko bihi ci moom, siwaaka kudut yow. Amul jenn aji tedd ju ko mën a xettali ku la mooy. Léegi nag jaaka dikk na la, wa fii jadwaaka, te nekk na ci say ndimbal nag, raxbatuhoo xeemem téefam. Li ko tax a ñëw rek mooy bëgg ndimbal. Yaa cheikhu anqis, mi ngi bëgg a wax nag li ko tax a jóg. Xettlil li man ñeel ka nga xam ne jàllat màgg na te rëy xatiatuhu ay ñaawteefam. Lim def ci ay ñaawteef daa bari, mu ñëw nag di sàkkoo xettali ko si. Ay waay, wala tadaahu, bul bàyyi ko, maa niiraani ànd ak sawara ya, tabhatuhu mu koy bett. Fu mu toll sawara di ko bett, nee na bu ko def. Mu ne wala tadaahu, Yàlla boo bàyyi ko, maa niiraani ànd ak sawara ya, tabhatuhu mu koy bett. Yaa cheikhu laa tatrukan, bul bàyyi, mar an ascam, yuhibbuka kook dana sopp la. Ki la sopp bul ko bàyyi ci fan? Fii suudil xutubi, ci way ñuuli mbamb yi. Ki la bëgg bu ko bàyyi ci danger yi. Soo ko ca bàyyee nag, fa tuf niihi, ba koy jeexal bali yëtuhoo ay nattoom. Soo ko bàyyee ci mbamb yi, nattu yi mbamb yi dana ko jeexal. Mbamb nag mooy mbir mu rëy mbaa mbir mu màgg. Wa kayfa tatruku, naka ngay bàyyee, fil balwaa ci musiba, muhibbaka aji sopp la. Yow day xam naa sax nag ku ne xam ne doo bàyyi mukk ku la sopp muy nekk ci ay musiba ak i tiis. Yaa cheikhi, yow sama sëriñ. Wa fiika itam, te nekk na ci yow de, moom kooku la bëgg. Wa in axta, ak doonte juum na, mahabbatuhu cofeelam ga, mën naa soppi nu dul noona, waaye bëgg na la rek, mi ngi ci yow. Wa anta, yow nag sëriñ bi, baxrun géej nga, li man ñeel koo xam ne yar joo dana yaakaar nadaaka sak tab. Géej nga ci ku dikk bëgguk tab. Wa ma yan fakku du dañ raajiika aji yaakaar sa ta tiihi di ko dikke, raxibatuhu xeemeem téefam. Ku la yaakaar ku nekk dana am ci yow li mu xeemeem. Kon nag ataaka dikk ne la, yaa cheikh, yow sëriñ bi, mar an ascam. Kii dikk di Cheikh Ibrahima ji almashari dafa nëbb boppam, tudde ko ascam. Cam soosu nag taalama laibat yàggaa. Maa ngi jéglu ci dog-dog bi. Mu ne ataaka dikk na la, yaa cheikh, yow sëriñ bi, mar an ascam, taalama laibat yàggaana bu foo bihi ci moom alxutubu mbamb ya. Muy mbamb yi da ko yàgg a créel. Wa xaabat te faddu minhu ci moom farxatuhu mbégteem. Dem na ba mënatut a bég ndax li ko mbamb yi di wan. Mbamb nag mooy xew-xewi jamono yu naqare yi, loolu mooy mbamb ci arab. Dikk ne la nag fal tashfihi, nanga ko saafara. Wa bihi, te nekk na ci moom, yaa sayyidi, yow sama sang, ramaqun desiti ruu, daa nekk mi ngi xar-xarle, desiti ruu ko dese. Fa intara xayta, boo yolomalee rek, xat xaana teew maniyatuhu ak deem. Mu ne ko kii ku ñu yóbbu sauvetage la, boo xawee yeex rek mu faatu. Yaa man, yow ki nga xam ne xaw moom alfadlu mooy ngëneel la, maswal xayri mooy sax waayu yiw wa, aj mahihi mboole seen lii ngëneel ak yiw fa moom la sax. Wa maadinul juudi, tey mballum tab, wa taqwa ragal Yàlla, mu ne xasinatuhu mooy magasinam. Ma wala ufaati mooy tàpp waayu way xaaraan yi, ñay xaaraan ca moom lañ jëm.
Malaadul murmiliina mooy wéeru waayu way ñàkk ñi maxan boole seen. Waaye nag xawsul masaakiini mooy xetlikaayu way ñàkk ña, laa taf naa du jeex mukk atiyatuhu ay mayam. Te lim leen di tàpp, lim leen di dimbale, du tax mukk ay mayam jeex. Mi ngi leeralaat foofu ne kon sëriñ bi muy bëgg a ñaan du jeexal dara. Wa yaa jawaadu, yow tab bi, alkarimu bay aji tedd, almustajaaru kadi ko ñu sàkkoo xetli ko bihi ci dara jaam, fin naa ibaate ci xew-xew yi. Mooy ki nga xam ne ci dara jaam lañuy sàkkoo xetli ko bu ay xew-xew amee. Fala taxsha du ragal raiyatuhu càmmam ga, muy dongaam yi nga xam ne moo leen di sàmm, ñoo amatuñu lu ñuy tiit ak ragal. Woo na kon sëriñ bi ba tey ne ko xettalil ki nga xam ne ay mbamb moo ko wër, te bu ko bàyyeeg sawara, sawara di ko bett. Yow sëriñ bi, bul bàyyi nit ki la sopp mu nekk ci mbambi jamono ba ay musiba di ko jeexal. Yow sëriñ bi, bul bàyyi ki la sopp mu nekk ci ay nattu ak i musiba, ndax kat lu mën a xew moom bëgg na la, te it mi ngi ci yow ak lum juum juum cofeelam mën na koo nax, waaye moom mi ngi sopp rek. Mën naa def nag lu wuteeku cofeel muy njuumte. Yow nag géej nga ci képp koo xam ne daa yaakaar sag tab, yow Sëriñ Tuuba. Te it ki la yaakaar du dañ mukk di am ci yow li mu bëgg, mooy tatiihi raghibatuhu. Kon nag ki la dikkee kem la soo xam ne mbamb yi dañ koo créer la créer la créer ba amatul sax contentement. Kon nag gaawal saafara ko, ndax desiitu ruu la yor. Soo yeexamtaloo nag dee daal di koy faat. Yow mi nga xam ne sa ngëneel, yoway jëmmi ngëneel, yoway saxuwaayu lépp yiw, yoway mballum tab ak ragal Yàlla it mooy say magasin, yaay tàpp waayu way xaaraan yi, di wéeru waayu way ñàkk ñi, di xetlikaayu ñi amul dara te say may du jeex. Yow mi nga xam ne yoway aljawaadul karimul mustajaaru bihi, yoway tab bu tedd bi nga xam ne ci moom la ñuy sàkkoo xettalikoo ci ay mbam bi jamono ki xew-xewam, ba tax na sax ñi la yaakaar di say taalibe ñoom amuñu lu ñuy ragal. Ir fa wala ir ëf, ir ëf. Mu ne ir ëf, yërëmal bi abdin cib jaam dalilin buy aji torox. Jaam bu torox a ngi nii, yërëm ko, ndax kat nusratuhu ndimbalam la feeka mi ngi ci yow, yaa yore ndimbalam. Maa dalla toroxut mukk man koo xam ne nusratuhu ndimbalam bi xabibillahi ma nga ca soppee bi Yàlla ba. Képp koo xam ne soppe bi Yàlla bi moo yor sa ndimbal, wallaay doo torox. Wa man tawassala ku jokk na bil mahbubi ca ko ñu sopp ka, mubtaxiyan di aji sàkku naylal mun a ami mébét. Koo xam ne dangaa dem ca kañu sopp jokk ci moom ngir bëgg a am dara, kayfa laa tatihi ma lu tee bu du ko ba du ko dikkee mun yetuhoo mébétam. Ah kay, koo xam ne dangaa dem ca soppe ba kay dafa sàkku ay mébét, fokk say mébét dana dikk ci yow. Yaa akramal kurama, yow ngeen jaa teddi way tedd ña xaqan ca dëgg-dëgg, wa aj wadahum tey ngeen jaa tabe seen nasran ci ndimbal, xasiisan luy aji tedd kat li man ñeel na nga xam ne ñi man ñeel na ka nga xam ne jàllat màgg na xatiatuhu ay ñaawteefam. Nee na ko nag yaa gën a tedd way tedd ñi, gën leen a tabe. Kon nag nasran azizan, ndimbal lu të mooy ndimbal lu tedd, ndimbal loo xam ne boo ko bëggee am ci keneen doo ko am, mooy al aziz. Ndimbal loo li man ñeel na ka nga xam ne jàllat màgg na xatiatuhu ay ñaawteefam. Ataa dikk na moom abdun bi abdin dalilin ji ca la ataa ji di dellu, muqirran di aji saxal bi azmi danbi ci màggug bàkkaar, mu'tarifan kuy aji nangu ne def na bàkkaar. Dikk na saxal màggug bàkkaar, nangu na ne moo ko def. Xasaabi afwika, ndax lee ci sa njéggal nag tum xaala dee fi fare, far mooy effacé anhu walif ko zallatuhu ay rëcc rëccam. Sa njéggal yow sëriñ bi ci la ñuy fare rëcc rëcc taalibe boobu dib donga waaye dib jaam. Xasaa bi nuurika, ndax lee ci say leerit tasru lay ñori ko anhu walif ko zulmatahu lëndëmam ga, wala tasru da nga ñori anhu walif ko zulmatahu lëndëmam ga. Say leer day ñëw di ñori ak lëndëmam. Ñori mooy dégager. Xasaatu naxa, ndax lee bu dee fi wàllul mooy soril bi juudin ci tab min ka ci yow, lañ cay wàllul mooy lañ cay soril mooy lan? Faaqatuhu ñàkkam ga, ñàkk gi mooy faa'ili, faaqa mooy faa'ili tu naxa boobu jàll léegi. Kon nee na ko ndax léegi say leer boo leeralee da nga ci ñori ak lëndëmam, waaye nag sak tabitam bu dikkee dafay wàllul mooy dafay dindi soril ak ñàkkam. Anta yow alwaliyu, yoway kilifa ga, alladi ga nga xam ne alat kawe na maratibuhu ay darajaam, kilifa gu kawe daraja nga. Wa kullu xutbin bépp xutbu nag bihi ci sa daraja day istalat lay mën a kawee, moo tax mu ne ci lay kawee makaanatuhu darajaam. Xutbu moo bumu ci say daraja la ay darajaam di kawee. Kon dangaa yegg tey yeggale, yéeg tey yéegale. Kon waxaat na ko foofu ne ko yoway aljawaadul karim, xew-xew yépp yaa ciy aare ba sa waa kër sax ñoom ragaluñ dara, yërëmal jaam boo xam ne dafa torox, waaye nag ndimbalam ci yow la ko yaakaar, te képp koo xam ne nag sa ndimbal ci soppe bi Yàlla la nekk, kooku day du torox. Te ku woo xam ne dangaa jottaliku ci ku ñu bëgg ka Yàlla bëggal boppam, jaar ci moom ngir bëgg ami mébét, wallaay la nga bëgg danga ko am, la nga bëgg doo ko ñàkk. Yaa gën a tedd way tedd ñi ca dëgg-dëgg, gën leen a tabe. Ndimbal lu jafe nag ñeel na kii nga xam ne dafa def ay ñaawteef di borom téere bii. Dikk na ci yow nag di saxal màggug bàkkaar, nangu ne moo ko def, waaye nag ci sax njëggal yow Sëriñ Tuubaa ci la ñuy effacé far ci rëcc-rëccam yooyu. Sag leer it moo fiy ñoree ak lëndëmam, waaye itam sag tab moo fi wàllul, moo fi soril ak ñàkkam. Yoway waliyu wi nga xam ne dangaa kawe ay daraja, te weneen waliyu wumu ci say daraja la ay darajaam kawe. Wa kullu xutbin gépp kilifa azimul qadri buy aji màgg daraja, du rutabin kuy woroomi daraja, kilifa gu màgg ami daraja lool. Xattan xattu amaana bu dana sippiku rutbatuhu darajaam ja an azimi qadrika jóge fi màggug sa daraja. Bari na koñ daan raamal rek, kon nee na bu dikkee da lay raamal, noonu ngay dégg bayit wi. Nee na bari na ko màggoon ay daraja, bu dikkee fi yow darajaam ji day sippiku ngir sa màggug daraja. Anta yow alwaxiidu yow ay kenn ka, alfariidu kay aji wéet, almustaqiimu jay aji jub. Faman lam yadri ku xamut fadlaka sa ngëneel, lam tanfaahu du ko jariñ taatuhu ak toppam. Ku xamul sa ngëneel li topp ga muy topp Yàlla sax du ko amal njariñ. Ardayta gërëm loo nga rabbaka sa boroom. Id waxtu ba nga xamee ne arda gërëm loo na alwara mbindeef ya bidahan ab bidaa. Mbindeef ya dañoo demoon di gërëm loo bidaa, yow nga dem ci sa boroom gërëm loo ko. Bidaa boobee nag amattaha rey nga ko billadi ci ka nga barkeb ka nga xam ne amat matale na imaatatuhu ak reyam. Rey nga bidaa boobu ci turu sun borom wi nga xam ne bu reyee rey ga day matal. Loolu mi ngi ko def iqtibaas ci bayitu ki muy tagg di Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba ci bismil ilahi ibtidaa il yawma yallaahu anta al mumiitu alladi ammat imaatatuhu hablil bushaaraati fi daarayni yallaahu. Mar ma ne ko billasi ci wax ja nga waxoon ne ammat imaatatuhu ak reyam matale na, noonu nga reyee bidaa yow sëriñ bi. Lawlaa ma xaafatu rabbi dogon ko nag ragal sama boroom, xult ma wax fii ka ci yow sanan ngir tagg. Yaa waxoon dara Yàlla, damaa ragal Yàlla moo tee ma wax la la nga waxoon Yàlla. Da nga ne woon Yàlla anta yow al azimu yoway aji màgg ja alladi ja nga xam ne baanat bir na azamatuhu ak màggam.
Damaa ragal Yàlla ne kon man la yow Sëñ Tuubaa antal azimu alladi baanat azamatuhu, mooy antal azimu yow aji màgg ja, alladi ja nga xam ne baanat bir na azamatuhu ak màggam, lii xutta wa mat nga lii ñeel ma fadlan ngëneel aziman luy aji màgg min ko ci yow yaa allahu. Li nga waxoon ci yaa allahu ne ko dangaa màgg ay ak màgg, ragal Yàlla tee mën na la yow sëñ bi itam dangaa màgg ak màgg. Nga xam ne iqtibaas bi dafa rafet lool. Kon nee na ko gépp kilifa gu am daraja bu dikkee fi yow darajaam day suulu. Yow aji weet ju jub ji nga xam ne ku la xamul ak toppam du ko amal njariñ. Yow ki nga xam ne yaa gërëm loo Yàlla waxtu nga xam ne mbindeef ma ngay gërëm loo bidaa boo xam ne yaa ko rey ci baatub billati amat imatatuhu. Bu ma ragalutoon Yàlla day dama lay wax la nga waxoon Yàlla ne antal azimu alladi baanat azamatuhu ja nga waxoon Yàlla, dama naan la saabaaraam ne la antal azimu alladi baanat azamatuhu. Wa hal ala muqridin, ndax ñeel na, ndax war na aji tagg. Wa hal ndax ala muqridin war na aji tagg, in qaala njeem wax na yuqridukum di leen tagg. Taqrid nag mooy tagg kuy dund, marasiya nag mooy tagg ku fi nekkul. Kon fii ngay xamee ne kon moom mi ngi jàkkaarloog sëriñ bi. Ndax ku leen di tagg mën na leen ne antal kabiru alladi baanat kabaratuhu ji nga waxoon Yàlla. Anta yow Yàlla, Sëriñ Tuubaa ko waxoon, alkabiru yow aji rëy ja, allazi ja nga xam ne baanat bir na kabaratuhu ak rëyam. Antal kabiru allazi baanat kabaratuhu lii qutta minka kabiral ajri Yàllaahu. Mu ne ko ndax kenn mën na leen tagg tagg ba faf rek na leen la nga waxoon Yàlla ñu far la ko wax ne la antal kabiru alladi baanat kabaratuhu. Walam tazal dañoo bi jalilin ci mbir mu màgg musqulta wax diiru wax nga la ñeel ko. Yow day ko màgg nga diiru ba nga waxee Yàlla ne ko antal jalilu allazi baanat jalalatuhu. Ba tey waxi Sëñ Tuubaa la. Mu ne ko ba nga ne antal jalilu allazi baanat jalalatuhu, yow Sëñ Tuubaa walam tasal jalilan, kon dañoo yow itam di aji màgg. Wala walam tasal dañoo bi jalilin di aji màgg mud qulta diir ba waxee nga lahoo ñeel Yàlla ne ko anta yow Yàlla aljalilu yow ay aji màgg ja allazi ja nga xam ne baanat bir na jalalatuhu ak màggam. Yépp amattaha billasi amat imatatuhu, allazi amat imatatuhu waxi Sëñ Tuubaa la. Anta al azimu allazi baanat azamatuhu waxi Sëñ Tuubaa la. Anta al kabiru allazi baanat kabaratuhu waxi Sëñ Tuubaa la. Anta al jalilu allazi baanat jalalatuhu waxi Sëñ Tuubaa la. Bu ci nekk nag mu àggalee ko ay wayam ci iqtibaas ko. In kunta njeem nekk nga tabxii di sàkku minal mawlaa ca borom ba shahaadatahu seereem, ab sir bi bégal ataaka dikk ne la kama taxawaa ni ki nga ko bëggee shahaadatahu seereem sax. Soo bëggee Yàlla seere la, nee na mu ne ko Yàlla seere na la, li nga wax rek la Yàlla wax, li nga bëgg la Yàlla def. Subhaana rabbin, tudd naa sellu buur, karimin buy aji tedd, la sharika di aji bokkaale, jenn aji bokkaale loxo di ko ñoom mooy ku ñuy tudd di ko tudd. Li tax ma tudd sellu buur boobu mooy faadat bëbbal na alayka ci yow bila xaddin ci lu dul ab dayo inaayatuhu ak jagoom. Jagoog sun borom bëbbal na ci sa kaw te amul fu muy yem. Mu ne ko aya lottal na midaadi samay daa wa aqlaami ak samay xalima wa nutqa fami ak tuddug sama gimiñ. Kon mboolem jumtuwaay yi jàllale ay wax lépp lottu na. Àddina madixika ngën jaa suufey ak tagg sa tagg wi gën a suufe lottal na samay xalima, sa tagg wi gën a suufe lottal na samay daa, sa tagg wi gën a suufe lottal na sama waxu gémmiñ. Yaa man yow ki nga xam ne taaba neex na wala nga ne teey na xiimatuhu jikkoom, borom jikko ju rafet ji. Jazaaka Yàlla na fay la an nii ci man alladi Yàlla ma nga xam ne yejji si dana fay li man ñeel ña nga xam ne amiloo jëf nañu. Yàlla na man la Yàlla fayal moom mi nga xam ne mooy fay Ña jëfoon xayral jazaa i ngën ji fay. Kama juusi ni ki fayeef xalifatuhu kuutaayam la. Na la fay fay gu toll ne gëm jëf ko fa wuutu muy yonent bi salaa sallam. Lépp yàlla na am nag bi xurmatil Mustafa, ci barkeb Mustafa ku ñu tànn ka. Salla yàlla na julli al ilaahu buur ba lahoo ñeel ko, wal ali ak ñooñe, wa sax bi ak saxaabaam ya. Julli goo xam ne maa xaabat fadduwul nëbbuwul nihaayatuhu daytaloom ga. Kon wax na sëriñ bi ne ko ay daam ay xalimaam waxuk làmmiñam munta def ci aw tagg wi gën a suufe ci baaxuk jikkoy sëriñ bi. Ne ko nag yàlla na ma la yàlla fayal ngën ji fay moom mi nga xam ne moo daan fay ña jëfoon ngën ji pay, fayoon ko it xalifaam ba ci kaw suuf. Lépp rek ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ngi dëgmal baxrul kaamil. Bi zuhurika almaymuuni yaa qamaral huda taaba zamaanu wa kuthirat xayraatuhu. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou di tàgguwaat foofu ba beneen yoon. Àndoon ak sëriñ Moussa Diop, sëtub sëriñ Ibrahima Diop almashari yi ci njàng mi. Lépp nag ci ndigalal sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou ci Mawlidu Samadi yi bokk waxtaani sëriñ Touba. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou mi ngi tàggoo ba beneen yoon, di baal àq ñëpp te di ko baalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.